Wara mutakaffilu risqa allazi yata'allam. Bul soxlawoo wërsëg, ndax sa boroom dalay fàggul wërsëg wi, boo paree rek mu jox la ko. Ma daan ko ko wax lu bari nag, waaye ba mu jógee ca daara ja ba léegi, ku ne gis na ne fu ñu tudd ahlu xasida tudd ko. Li tax nag mu am yar bi, dañ ko cee tarbiya ba sëñ Seex mii di ko ci mën a roy, ba njàng mi mën a yaru. Kon nag li sëñ Fàllu wax rek, xasida yi benn bayit ci moy bu naafian rek war na tax kuy jàng xasida bu ko bàyyee rek dina xam njariñu xasida. Muy xëbli tilaawa maal xalaawa xëbli diraaya. Tilaawa mooy jàng gi ñu koy jàng, xalaawa mooy ni muy neexe, waaye nag liñ ci war a sàkku mooy diraaya, leer gi. Leeru xasida googu mooy indi barke xasida. Ndax wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wacci rabbi. Sëñ Tuubaa nee na yaral ma ci sama xasida yi képp koo xam ne bu koy jàng Yàlla rek moo tax mu di ko jàng. Wax ne wa bi kalaami bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Sama wax yeeg sama junj yi nañ ci gindi bépp murid boo xam ne leer lay sàkku ci xasida yi. Kon xasida yi képp ku ci sàkku leer ba suñ borom def ko sa jëmm, li sëñ Fàllu wax rek, dootoo soxla sax liñ lay jox ci baas, ndax wala boog boo ko dee soxlaay du moom rek mooy yor sa mbir. Ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne digganteem ak yonent bi, antal karimu anal xadiimu dëhëran uddiimu fii ka sanaay. Yaay aji tedd ji, maay ki lay liggéeyal diirub jamono, ci tagg la laay dëkk. Dafa mel ne nag société la ko def, société du dëhëran uddiimu. Jànkatu xasida yépp ci société boobu la ñu bokk. Léegi nag li ngay am ci baas yi frais de mission la rek, waaye du salaire. Salaire bi sëñ bi moo la koy joxal boppam. Frais de mission yi mooy liñ lay sànni ci baas nga di ko jël, waaye ku ne xam na ne li ngay dunde dëgg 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 sëñ Tuubaa di la ko terale, loolu ci moom lay jóge. Kon bu ñu amee pëseefu di ko jàng te Yàlla rek tax di ci yëg sëriñ bi, sëñ Tuubaa dafa wax ne wax di xawaa ijël lësi na daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Fajal aajo yi ñi sax di ma liggéeyal te di leen defal lépp lu ñu bëgg. Kon ku sax ci xasida yi, te xidma bi gën a rëy nag mooy xasida, ndax sëñ Tuubaa kat bu tuddee xaadimu rasuul xasida moo tax. Loolu moom sëñ bee ko bind. Bu tuddee xaadimu rasuul xasida rek a tax.
Salaamaaleykum mbooloo mi. War may sëñ Tuubaa ji nañ ko ko jox. Kii de di jànkatu xasaayit, ab jànkatu xasaayit fekk ko. Yéen ñi di jànkat, ñenn ñiy jóge Tubaa toog na nojj, yéen ngeen nekk ci biir baas bi di wax. Te damay wax ne buñ nee sëñ Tubaa nee na ku wax amoo jom. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, biir bàmmeel moo ci man, te kuy ŋal ŋali ba dugg biir bàmmeel da nga xam ne sëñ Tubaa amul morom. Tëj leen seen gémmiñ ñi te déglu kii.
Waaw, su ko defee rek ñu xam ne xasida xeeti jaamu Yàlla yépp la ci sëriñ bi dajale. Doy na sëkk ci taysiir bayit wam ca wax waccal xuruufi kullaha ibaada, sama araf yépp def ko muy jaamu Yàlla. Yaa man lawal ibaadu wal ibaada waccal xuruufi fawxa kulla amali. Waaw, saluha yaa man li yaquudu amali. Na nga def sama xasida yii mu kawe bépp jëf bu Yàlla validé ba noppi nangu ko, na ko kawe. Saluha yaa man li yaquudu amali, yow mi may ommatal samay mébét. Waxaat ca astaxfirullaha bihi, ne suñ borom mbooleem yiw yi tasaaroo woon nang ma ko dajaleel yépp ci sama xasida yi te sellal ko saxal ko fa. Lij ma jamia ma xaladaa xatti minal xayri wa safil xaladaa. Kon boo ci nekkee yaa ngi ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi. Moo tax sëñ Abdou Lahad dajale woon naabat kitaabati yooyu, naabat goo gis ak jaamu Yàlla lay wute, lay wuutu. Naabat kitaabati anil nawaafili anil awraadi, naabat kitaabati anil silaahi wal jawalaani li sawi silaahi. Loolu sax man am naa ci part de responsabilité, ndax nee na sama xasida yi na wuutu ngànnaay ak nii njabar. Man saa su nekk nit dina ñëw ci man indi aajo joo xam ne dem na fu ne, te ci xasida rek laa koy ñaanal suñ borom faj aajoom. Kon sëñ Tuubaa bu waxee loolu man xam naa ci dara. Xasida kun fa yakun la. Bari na ñoo xam ne ñi ngi leen daan tudd jamonoy sëñ bi ak ginnaaw sëñ bi, kéemaan yu ne ñu def ko, te boo te xasida rek lañ yoroon. Dañ koo dencoon ci biir di ci faj aajoy jaam ñi, waaye xasida lañ yoroon. Ndax sëñ Tuubaa kat nee na Lépp lu mu am ci xasida yi la ko amee. Madihi rasulallahi lii xaada mat la bii, nee na xéewal yi ñuy xéewloo yépp ci xasida la ko amee. Matxu rabbi wa matu xayra musalli xaadali jumlatal munaa la wax. Mboolem xéewal yi suñu borom omatal na ma ko ci tagg yi may tagg yonent bi. Waxaat ne wa bimtidaaxika arju hahuna waxadan fawsan waribxan waridwaanan yu xarribu ni. Tagg yi ci laa yaakaare texe ak tonawu ak ngërëmal Yàlla bu may jegeel sama borom. Waaye wala am na min kulli shay'in dimnuhu dararun, kóolute ci lépp lu lor ne ba du ma lor, ci xasida yi laa ko yaakaare. Wa sitra sutura wa nasra ndimbalul Yàlla fii ahli ci sama waa kër wa fii watani ak sama réew. Te ba mu koy wax ca xàttaa ba la ko wax, te booba demagul ci géej gi. Waaye bi mu ne bi warib xa googu mu wax muy bénéfice googu, boo ñëwee ci midaad yi dane rabaaxiya matxun lillazil matxu maxnamu wa inni ilal jannaati bil bishri mu namu. Kon am na ko. Boo ñëwee sutura sam waxoon te demagul ci géej gi, xasida gi mu def ci géej gi muy asiru, nee na sutuuriya fi daari ni matxi Muhammadan, sama sutura àdduna ak alaaxira mooy tagg yonent bi saai salaam. Ngërëmal Yàlla it boo demee ci Minanul Baaxil Xadim dane huddan wa nuuran waridan wa baraka faja ani fi mati faqri mudrika. Huddan leer njub, huddan njub, wa nuuran ak leer, waridan ak ngërëmal Yàlla, wa baraka ak barke bett na ma la wax. Faja ani fii mati faqri mudrika, ci bi may tagg sëtub mudrika bi ci la ma Yàlla bette yooyu yëpp defal ma ko. Kon barke ci xasida ko fi indi ci yoon wi. Kon ku nekk ci xasida yi di nga am barke. Waaye nii ngay jànge nag ak xasida gum mën a doon, képp ku koy jàng doo tàggoog teraanga, doo tàggoog xéewal. Xam nga lu tax Sëñ Tuubaa dane isaa katabtu aw xaratu xarfa, su ma bindee xaraf wala ma jàng ko xussu mu nan làq naa ca ay xéewal ca araf wa. Waaye nag tuudaaw zaakal xarfa, dama koy dénkaat araf woowa. Moo tax kuy jaar ci araf yi ay xéewal di la yomb. Yére yii ñuy sol bari na ñuy liggéey ci état, dañ koy dajaleel ay weer te 6 mètres lañ ciy sol wala 5. Xoola jànkatu xasida niñ koy solee, ah lekk gi niñ koy lekke, naan gi. Taami libaas yi maax saraabi bi jaayi atat ni bila kasbin la dal baxri bil bassi. Xasida mooy yombal lépp. Kon nañ ci nekk te gëm ko te mu dëggu ci ñun. Bu ñu ko defee barkeb xasida dana wàcc suñu jëmm te lu ñu soxla dinañ ko am. Ñi ngi ziar bu baax sunu doom yi ñu fi fekk. Sëñ Mourtala Seen moomu doomi xasida la, ndax waajuram wu jigéen daf daan yëkkati xasida. Ma xam ko bu baax a baax a baax, bëgg ko def ci itteem ba Yàlla may ko ci doom muy yëkkati xasida. Sëñ Njaase male toog, ngénteem ceeb ya neexoon na lool, añ naa ci añ yu am solo. Moom mii ngeen di gis ak noonu mu mel noonu, ngénte lu neex la woon ca Kawlax. Maa ngi tuub nag, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Ñii ay doomi xasida lañ, bu ñu jàngee war nañoo jàng, bu ñu jàngul war nañoo jàng. Waaw, ah Njaase waa ngénte la neexoon na lool. Sëñ Yànde mii moom daa xew bàyyi ay magam. Sëñ Yànde Yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Li muy jàng ci xasida yi neex na lool, macha Allah, ak olofal yi. Sëñ Modou Seck bu njaareem, waaw, ñi ngi koy ziar bu baax. Sëñ Cheikh Wade, man maa ngi Kër Masaar, waaye ñaari jàng yi yaakaar naa su ma juumul laa fi masa tooge nii. Benn bi mooy sëñ Cheikh Male, sama xarit, sama wëllëre, sëñ Modou Galas mu koy roy, ñu àndoon ñëw ci. Tey jii sëñ Cheikh, ma ànd ak sëñ Cheikh Ngounda ñëw ci, te ñoo ñëpp di ay wëllëre. Sëñ Modou Galas 94 lañ xamante ci xasida yi, yàgg na mook sëñ Ilimaan Touré mi doon jàng fii ci Colobane, mu doon lu yàgg. Kon day wane ne rek xasida yi ñun ci lañ nàmputalu, doon ci ay xale ba doon ay mag, ba tey sëriñ bi defal ñu ci lim ñu ci defal. Kon nag ñi ngi ñaan ñëpp, liñ doon wax yëpp nag ay soññe la rek, ak ñu gën a xam ne xasida yi sëñ Tuubaa bu tuddee Xaadimu Rasuul, tur wi ko ñëpp di nawee, nee na ci xasida yi la ko amee. Loolu doy na sëkk ci ñu fonk xasida. Boo demee ca wala xadd karam naa la ko waxee bi xurmatil Mustafa, ci ormay yonent ba ñu tànn, ka nga xam ne man ka nga xam ne surtout mujj naa doon xaadimuhoo di xaadimam bi nasmin wa nasrin la ca teg.
Sajaan summa misaana, lépp xasida la. Nas mi mooy muxaddimatul xidma yu mel noonu, wesar nasri. Nas mi mooy nii yi ñuy jàng di ko yëkkati. Saje ak misaan moo waral ngaan bismil ilaahi yan mu luhaa yi bilaa manaay walantaay. Te nee na foofu la mujje doon xaadimam, muy xaadimu rasul. Boo demee ci li rabbin xafuur, mu waxaat ko fa ne imaam yi la si sayartani la wax fee, man surtout la wax, mujj naa doon xaadimam, waaye fii dane moo ma soppi ma doon xaadimam, moo ma ko soppi. Sayartani xaadiman loxo bi nasmin wa nasrin wal tunawwir biil xalbaa. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko soppi xaadim rasul ci tagg gi mu koy tagg. Alal la si talaba kaw niyal xaddim la wax, ka nga xam ne moo sàkku ci Yàlla ma doon xaadimam. Te lépp xidma bii muy xasida moo tax mu am ko. Kon Yàlla nañu sëriñ boole dimbali. Ñi ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan, wéral la, def la magum murit, magum lislaam. Sëñ Cheikh nag lii mu wax yëg-yëg la bu mu am sànq bi ñu toogee ci natt gu mu natt sëñ Cheikh mi, xam ne li muy wane diggante moom sëriñ bi rekk la, raxul dara. Mu fas yéene di ànd ak moom bis bi te Yàlla rekk tax. Bis bi it boo ko àndee ak moom, ñun ñëpp a koy ànd ak yow. Waaw, bis bi moom du na nga xam ne saa boo ko yëkkatee ñun ñëpp danañ ko ànd ak yow, taxawu ko ba mu jag ci barke Xaadim Rasul. Ñi ngi ñaan ku fi teew, Yàlla na sëñ Tuubaa faj say aajo. Jërë ngeen jëf.